Teg leen, teg leen, teg leen, teg leen mbaxana mi. Gora Sock Fils de Balla le 14 août la, incha allahu rabbi. Mbaxana bi nag le 21 novembre dañ ko commencé woon di xëccoo Iba Mar Diop ba arène nationale. Le 14 août, kan mooy yóbbu mbaxana bi?
Man doomu Géejawaay bi moo yóbbu mbaxana bi.
Le 14 août dama yóbbu mbaxana mi te dafa yara di ko te naa ko yar le 14 août, incha allah rabbi.
Mënoo maa jaxase ak Sénégalais yi, dama lay duma daan la. Dama laa xiif seen 100% bi laay tas.
Kii tapet la, moo muy forcé nii, mais le 14 août la ñuy xam ne ba si góor a koy bàyyi.
Ah mbokk yi, Jamaïcain moo woote ànd ak Jam Production le 14 août. Fils de Balla ak Gora Sock. Waaye Jamaïcain yemul foofu. Kéwél laay jël daal di koy boole ak Jokken. Mbokk yi, loolu yëpp nag ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a amee. Yéen ñi nekk ci diaspora bi, Jamaïcain nee na 4,99 euros ngeen ko mën a seetaanee. Waa Sénégal 2000 francs dong. Kon mbokk yi, bés baa ngi noonu le 14 août, arène nationale, Fils de Balla ak Gora Sock, Jam Production ak sponsor leader bi tuuti chic.
Kenn ku nekk boo daanoo, ah, daf lay nasaxal ci làmb, waaye boo daanee am na feneen fu mu la mën a yóbbu. Moo tax làmb ji du yomb ci ñoom ñaar. Moo tax làmb ji du yomb ci ñoom ñaar. Ci ñoom ñaari mbër yëpp, ndax kenn ku nekk xam na ne Balla Gaye 2 sorteem bu mujj daf koo ñàkk ci digganteem ak Bombardier, neexul ay supporteram fee ca arène nationale. Loolu nag tax na Balla Gaye 2 démb wane na boppam, wax xas ne Gris Bordeaux soo xeexee dama lay dóor nga daanu, boo bëree ma jàpp la daan la, loolu la ko wax. Mbokk yi, xam ngeen ne combat bi nekk moom it combat bu am solo ci Gris Bordeaux, ndax Gris Bordeaux yaakaar naa ne ci digganteem ak Balla Gaye 2 daf koo ñàkkoon fee ca stade Léopold Sédar Senghor par avertissement. Kon tey du bëgg a Mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Mbokk yi, yéen a ngi en direct Fass, Gris Bordeaux Ada Fass, Gris Bordeaux Ada Fass. Waaye Ada Fass, waaye Ada Fass a ngi yëngal, nee na Fass ñoo ko moom. Ada Fass a ngi yëngal, nee na Fass yaa ko moom. Ada Fass nee na supporter jóg leen. En direct open press Gris Bordeaux fii ci Fass.